الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله على نعمة الإسلام، والإسلام كله نعمة، من أكبر تلك النعمة تقوى الله، وتقوى الله مفتاح الجنة، الجنة دار المتقين. قال تعالى: قل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. فتقوى الوسيلة الوحيدة لدخول الجنة، ولنيل التقوى لا بد بالصيام. قال تعالى: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ومن نال تقوى الله فقد عاهد الله أن لا يعصيه، ومن عاهد الله أنه لا يعصيه ضمن الله له الجنة ويجعله صالحا لنفسه ولكل بني جنسه، ومصلحا في دينه وفي المجتمع الذي يعيش فيه. فالإنسان الخير هو الإنسان الخير في دينه، وهو الإنسان الخير في شعبه، وهو الإنسان الخير في دولته معا. إنسان لا يعرف الكذب ولا الخيانة. عباد الله، قد كنا يكثر الدعاء عند الناس ونتصدق، والآن تركنا الصوم وودعنا. وسؤال: هل نبقى على تلك الأخلاق أم نرجع إلى الوراء نتخاصم ونتجادل؟ لا يستطيع أن يصبر شرب سيجارة خلال 10 دقائق، لكن بقوة الصوم كان يصبر شرب السيجارة عن 14 ساعة بلا دخان، وحتى إذا تقربه واحد بسيجارة يغضب ويقول له: ألم تعلم أني صائم؟ ألم تعلم أني صائم؟ إذن عباد الله، فشهر رمضان المبارك على مثابة الندوة يتدرب فيه المسلم كيف يستطيع أن يترك ما تعوده من معصية الله قولا وفعلا وتصرفا. فالآن نرجو من الله رحمة سبحانه وتعالى رحمته وغفرانه، وندعوه أن يتقبل منا صيامنا وصلاتنا وصدقاتنا وأدعيتنا، وجعلنا ممن نقاهم من الذنوب كيوم ولدتهم أمهاتهم. وأخيرا نذكركم كلمة سيدنا محمد: فمن لم يغفر له في رمضان ففي أي شهر يغفر له. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla ci xéewal bi nga xam ni moom lañ Yàlla indil, muy islaam di xéewal kese. Islaam yépp xéewal la. Xéewal bi ci gën a rëy Mooy nit ki am chance su ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla mooy caabi ji ubbi àjjana, te àjjana mooy këru ñi nga xam ne ñoo ragaloon Yàlla. Ku ragalul woon Yàlla du fa dugg. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci Alquran, ci suuratu Nahl: qul lillazina taqaw, waxal ma ñi nga xam ne ñoo ragaloon Yàlla ci àddina. Loolu Yàlla ko wax ci làmmiñu malaaka yi. Malaaka yi ñooy ñëw yomal xiyaam ni Yàlla moo ñu yónni, ñu leen di laaj: yéen waa àjjana, maaza anzala rabbukum? Lan la leen Yàlla teralee ginnaaw bi ngeen nekke woon ci àddina di ko jaamu, di toroxlu, di sonn, ba dee ngeen tey, ba ubbil na leen àjjana, dugg ngeen. Tey jii nag, ban teraanga la leen Yàlla di fekke ci, la leen Yàlla fekkee ci biir àjjana? Qaalu xayra, ñu ne yiw rek, yiw gu dul jeex, xéewal gu dul jeex, moom la ñu Yàlla tertoo fii ci àjjana. Waaye lillazina ahsanu fi haasihi dunya xasana, waaye ñi nga xam ne bañ nekk àddina, seen yëngatu yépp def lu baax la woon, seen yëngatu yépp wax lu baax la woon, ñooñu la Yàlla seppi boole ñu tey ñu dugg àjjana. Waaye wala daarul axirata xayr, fekk nañ kër gi nga xam ne mooy kër àllaaxira moo gën a neex, moo gën a riche fuuf kër ga ñu jóge, muy kërug àddina. Wala ni'ma daarul muttaqin, fii ñu dugg nee nañ ñu mooy kër gi nga xam ne ñi ragaloon Yàlla la, waaye gisuma kër gu ko dàq. Kër a ngi nii nag. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni la fa nekk day ñoom mënuñ koo wax, waaye la fa nekk maa laa aynun ra'at wala uznun sami'at wala xatara ala bali bashar. Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñoom mënuñ koo wax, waaye ma ñamal leen ci tuuti. Maa laa aynun ra'at, la nekk àjjana bët mosu koo gis bi ngeen nekkee àddina. Wala uznun sami'at, nit mosul mos a nettali ba egsi ci la fa xew. Wala xatara ala bali bashar, li ni ngeen doon xalaat xalaat, kenn mosul xalaat ba xalaat li nekk ci àjjana. La nekk ci àjjana ma nga ci àjjana, ñu fa dugg rekk ko mën a xam. Waaye lu ngeen mën a liggéeyal àjjana, liggéeyal leen ko. Yàlla subhanahu wa taala feddali ko ni ko wala daarul axirati la hiyal xayawaan, dund dëgg ma nga àllaaxira, àddina nattu kese la, ngeen bàyyi ko xel. Su ko defee, ragal Yàlla mooy seul moyen, mooy yoon wi nga xamee ni foofu rek nga mën a aw dugg àjjana. Ku amul ragal Yàlla doo dugg àjjana. Kon ñu laaj ban yoon mooy ngay mën a aw pour am ragal Yàlla? Ñu ni koor. Il faut koor. Yàlla subhanahu wa taala moo wax ci suuratu Baqara: kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaqun. Nee na man farataal naa ci seen ndodd yi ngeen oor weeru koor, waaye njëkkawu leen ko. Ku ma mës a yónni muy yonent, nee naa ko na oo ay nitam nañ oor. Oor mooy lépp. Nee na secret koor, laalakum tattaqun, mooy dëggu na ni su ngeen ko defee te sellal ko, dëggu na ni di nga dugg àjjana. Képp koo xam ni weer bi feeñ na nga oor te dëggu ci ba weer wa jeex, mooy ci Yàlla, Yàlla nangul la ko. Yàlla subhanahu wa taala nee na kenn mënu laa teree dugg àjjana. Su ko defee, ngir am ragal Yàlla mooy il faut nga kóllëranteeg suñu Boroom subhanahu wa taala, ne ko: Yàlla, dinaa la topp, duma la moy. Su ma kem kàttan dinaa la ko topp, te duma la mos a moy. Su ma la moy dinaa la jéggal. Muy benn. Kooku yoon la ci nga ragal Yàlla pour nga am taqwa. Te képp koo xam ni loolu wax nga ko, kóllërante ko Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala dina la garantil àjjana, kenn mënu laa tere dugg àjjana ak lu sa bàkkaar bari bari. Du ca em, waaye daf lay boole ci ñi nga xam dañ naan diw de ku yiw la, diw dey mécanicien la waaye ak a fonk jàkk ak a yiw, diw dey pharmacien la waaye ni mel, diw docteur la waaye ni mel, diw dey chauffeur la waaye ni mel. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moom lim xam mooy xol ak jëf, waaye xamul métier. Képp koo xam ne raxas na xolam, daas xelam, bàyyi ko xel rek, na nga xam ni di nga atme, te soo atmee, insha Allahu, àjjana nga jëm. Di nga nekk ku sell, foo romb ñu ne diw dey moom, macha Allah.
Yàlla subhanahu wa taala nee na moo lay garanti loolu. Te itam daf lay def nga yiw ci sa bopp, sa xeet bi nga xam ne fa nga bokk, ñëpp dinañ la seedeel ne yow ku yiw nga. Te itam dinañ la def ngay koo xam ni lu yeen nar a yàqu ci diine di nga ci taxaw, lu nar a yàqu ci société bi di nga ci taxaw, lu nar a yàqu ci maanaam li la wër di nga ci taxaw. Ndax nit ku yiw, ku baax, mooy nit ki nga xam ni mooy bàyyi xel diineem, du nangu mukk lu ci ñagas, di bàyyi xel peuple am, du nangu mukk lu ko frustré, di bàyyi xelam ci état am, du nangu mukk mu lekk aqu jàmbur wala muy bàyyi keneen di lekk aqu keneen. Kon jullit boo xam ni am na chance ragal Yàlla mooy koo xam ne li ñu xam ci moom du nekk fenkat, du nekk koo xam ni day nekk workat, du nekk koo xam ni day nekk ngistankat, waaye day nekk koo xam ni nitu jàmm lay doon, nitu salaam lay doon. Kon ngir ñu jeexal, dañ leen di fàttali rek benn kàddu bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ca jamonoom. Mu ne: "Fa man lam yuxfar lahu fi ramadan, fa fi ay shahrin yuxfar lahu?" Yonent bi nee na ku sàggan ci weeru koor, sàggan, sàggan, sàggan ba weeru koor wa jàll, te la nga yoroon ci bàkkaar yépp Yàlla subhanahu wa taala jéggalu la ko, nee na man de Yonent bi maa ngi jaaxle ci ban weer nga yaakaarati sax njéggalu Borom. Njéggal yi dañ ko sotti ci weeru koor ba mu fees dell, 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 macha Allah. Su ko defee ñuy profité di gërëm képp koo xam ne participé na ci liggéeyu jumaa ji, ci wàllu financement, ci wàllu nettoyage, ci wàllu ay tente, lépp. Ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ni, macha Allahu, moom moo yor dund, yor texe, yor texe yi di mu may ñu fan ñu gudd. Ñi ci feebar, yal na leen Yàlla may wér. Ñi nga xam ne ñoo jaaxle, yal na ko Yàlla teggi. Ñi nga xam ne ñoo ñàkk, yal na leen Yàlla may. Ñi ci feebar, yal na Yàlla wéral. Ñu fekk ko ay déwéni déwén, ngeen baal ñu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.